خير المدائح ما في سيد البشر يصاغ كالجوهر المنظوم والدرر، لأنه خير من أبداه خالقنا، وسر جملة موجود من الصور. فاستجلب الفكر في أوصافه طربا كيما تفوز من الأمداح بالدرر. محمد أحمد الأكوان قاطبة، نام الهوان صحيح الوعد والخبر، ركن أمين.
Sëriñ Abdu sawtur dafay mel ni lem, sa jëmmit du sàppi, danga saf xorom, danga fab cofeelu yoneen far ko naan ba mandee ci leeram ya dootoo gëlëm. Salaamun aleykum, na ngeen déglu tuut ku dënnam di metti mu tuf liw loram. Dama xam li xew tey gaañi danoo jàngatul, ma def koy wolof ngir daamu saf ñii mu jëm. Ne woon naa du man deeti nas ay wolof, walakin aada manul ñàkk am. Aya Aji Abdul Aziz bégal am nga ndam, du yaa tax ma def way wi jar ngab njëgam. Kile wuutu baayam te wuutu magam, ku bañ ak ku nangu Abdu raw na kemam. Kile wuutu Mawdo kuréere solom, dangay laaj Sëriñ Aadi kii moo ko xam. Ragal Yàlla gaa tax bu dee waare fii dafay mel ni gàncax gu yëg aw tawam. Cheikh Aji Abdul Aziz Sy Malick ne leen Yàlla bur Yàlla dolli ngërëm ci Abdul Aziz, dolli waat ay mayam. Abdu donay Maodo jaangi di la biire nit ñi ci diine akub af la cay xeewalam. Cheikh Aji Abdul Aziz Sy Malick bu dee waare day yeete teg cay defar ay ayib, loolu moo di mbiram. Bu dee waare day bégle tey jàqloo ku sàggante doo gis mu xeebit kemam. Maam Abdu bu dee way yonent bi su baatam jubee dangay wax ni moo dakk sak ay xalam. Tabaarakta yaa aksanal xaaliqiina, ne leen baarakallahu baaray nasam. Tabaarakta yaa aksanal xaaliqiina, ne leen baarakallahu baaray nasam. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil aalamiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokk jullit yi, mbokk pas-pas yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Su ko defee rek ñu ngi fas yéene yëgal leen xew-xewu diine bi nga xamante ni waa daayira Ahlu Zikr ci njiitalu Abdal Aziz jiite ñu ngi koy taxawal fii ci croisement Sam ci le 14 septembre 2019 bi nga xamante ni moom lañ jëm.
Buñ nee nag le 14 septembre, xel yépp dem ci góor gi nga xamante ni l'islam ba nga koy jooy te noppeegul, góor gi nga xamante ni lii ne yépp ñi ànd ak l'islam bi di ko jooy te noppeeguñu. Ci góor gi nga xamante ni tariixa yépp ñi ngi koy jooy te noppeeguñu, ngir ñaw bi nga xamante ni doon na ko ñaw ci puso ba ñaw ba mu yoroon. Buñ nee nag góor googu nag moom mooy kan? Muy Seex El Hadji Abdoul Aziz Dabakh Malick radiyallahu taala anhu. Su ko defee rek moom la ñuy jagleel ay ñaan incha allah ci bés boobu nga xamante ni si la wuy jee boromam, muy le 14 septembre boobu noonu. Su ko defee rek ci programme boobu, comme ni bésu ñaan la, bu ñu xëyee incha allah fas yéene nañ fa jàng kaamil incha allah. Gannaaw loolu, bu ñu jullee tisbaar ba pare, dinañu jëm ci nga xamante ni ñoom ñooy wàllu berne yeeg yooyu incha allah, pour buñ ci noppee dem waajali tàkkusaan incha allah. Buñ jullee ba pare, moom mooy mise en place bi incha allah. 17 heures moom mooy mise en place bi. Ci programme boobu, ki nga xamante ni moom moo koy tijji moom mooy Serigne Cissé ak groupe am. Ki nga xamante ni nag moom moo koy jàng muy suñu wóllëre, am ak ñun kóllëre ci wàllu programme bi bañ ko dalee taxawal ba ndëgëni, muy Makhtar Boy ak waa groupe Sopp da Baax, ñoom ñoo koy taxawee. Gannaaw loolu it, ki nga xamante ni moom mooy al oustaz El Hadj Niang, moom mooy waxtaan programme boobu. Ci kan la koy waxtaanee? Ci dundu góor googu nga xamante ni mooy Seex El Hadji Abdoul Aziz Dabakh, nga xamante ni wax dëgg Yàlla lool laal ci dundam rek jariñ na àdduna, mën nañ ko jariñoo ba déwén incha allah. Mbokk yi, ñu ngi leen di wax ni rek ci bés boobu incha allah ñu ngi ci séentu teewaayu suñu kilifa yi ñi nga xamante ni moom la ñuy bëgg a tudd, ki ci mel ni Serigne Sidi Ahmed Sy Ibnu Serigne Mbaye Sy Mansour, séentu nañu teewaayam ci bés ba. Soxna Ummu Xayri Sy bintu soxna Asiyatu Mansour, séentu nañ teewaayam ci bés ba, ak ki nga xamante ni moom mooy Imam Dame Kébé. Su ko defee rek mbokk yi, ñi ngi leen wax ni programme baa ngi noonu, ñu ngi ci yëgal, ñu ngi koy yëgal ñëpp, képp ki nga xamante ni mi ngi wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi lay yëgal nga teew ci programme boobu, ak képp ki nga xamante ni sax xañ na nekkoo ci diine l'islam, ñu ngi la ci yëgal, ndax Seydi El Hadji Abdou Aziz Dabakh moom Seydi El Hadji Abdou Aziz Dabakh ñëpp la. Su ko defee ñi ngi jégalu ñëpp ci guddal bi, di jégalu ci yàqu-yàqu yi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum. Waaw, comme ni ko suñu saas Assane Ahmad waxee, ñu ngi woo suñu mbokku jigéen ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Le 14 septembre na ñëpp ñëw incha allah.
صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
الله يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
مولاي صل وسلم
سلم دائما أبدا
أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
مولاي صل وسلم أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
سلم دائما أبدا واجد لي عثمان ذي النورين من كملت، واجد لي عثمان ذي النورين من كملت، واجد لي عثمان ذي النورين من كملت، واجد لي عثمان ذي النورين من كملت له المقاثين في الدارين والظفرا، سعد سعيد بن عوف طلحة وأبو عبيدة وزبير سادة غررا وقمذة، وكذا العباس سيدنا ونجله القبر من ضالت به الغيار والآل والصحب والأتباع قاطبة ما جن ليل دياجي أو بدا السخر.
مولاي صل وسلم
دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم
سلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
خير المدائح ما في سيد البشر يصاغ كالجوهر المنظوم والدرر، لأنه خير من أبداه خالقنا، وسر جملة موجود من الصور. فاستجلب الفكر في أوصافه طربا كيما تفوز من الأمداح بالدرر. محمد أحمد الأكوان قاطبة نام الهوان صحيح الوعد والخبر. ركن أمين.